Mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Noonu la Yaakaar bàyyeekoo woon ca dexu Maam Saajo, jël ab yoonam wutali ca garab ga muy fekk piccum tan ma, ngir bu demee waxtaan ak moom comme ni ko ko baayam waxee, ànd ak moom mu gunge ko ci ab yoonam comme ni Bukki Njuur daan gunge Faamara, ngir Yaakaar mën a dem ca dëkk boobu di Laalaake, songu buur Mamadu, nax ko akuma xelam ba nanguwaat waa tundam. Noonu la ko defee, ndax Yaakaar noonu la demee ca garab ga, waxtaan ak piccum tan ma, wax ko yoon bim koy gunge ba déggoo ak moom ci ay kàddu. Noonu la jëlee ab yoonam ci fajar googu, bàyyeekoo ca tund boobu di Jàmm Gën, ngir dem ca tund boobu di Xar Baax ca dëkku Laalaake, fekk ji buur Mamadu. Noonu la Yaakaar wéyalee woon ab yoonam. Ca noonu Faamara des ak Maam Saajo ca biir dex ga. Ba ñu toogee ab diir, Faamara daldi xool maamam Saajo ne ko: "Maam, bëggoon naa ñu waxtaan." Maam Saajo defar toogaayam ne ko: "Maa ngi lay diglu." Faamara ne ko: "Danga ma waxoon saa bu ma jàmbaarloo ak Meer Sawta ba génn sama diggante ak moom ba faatu ma, romb naa sama bisu dee, dootuma dee li des ci sama dund. Wax jooju bokkoon na li tax ma gën a yokk cawarte songu Meer Sawta ngir am ndam ci kawam, ngir ma romb sama bisu dee, dootuma dee ba faaw, sama nguur gi ma mën koo yor ba faaw. Waaye nag maam, dama ànd ak jaaxle, ndax yow mosoo maa wax luy deñ, waaye dama bett Yaakaar muy waxtaan ak piccum tan ma. Piccum tan ma di ko xamal ne sa baay Faamara mi ak sa ndey yaa dikkoon, li leen dese ci àddina bariwul, te bu ñu deewee yow yaa leen di wuutu. Loolu nag jaaxal ma, ndax yaakaaroon naa ne sama dee faatu na." Maam Saajo daldi xool Faamara ne ko: "Wax nga dëgg, kàddu yi man maa la ko waxoon. Waaye nag ba ma la koy wax dafa fekk ne dama gëmoon ne Meer Sawta daf lay rey, te dama gisoon sak faatu ci kanamu Meer Sawta. Xanaa kay li Yàlla di wane ak li muy dogal dafa am ak wuute, waaye mësuma yaakaar ne yow dinga mucc ci loxoy Meer Sawta. Amoon yaakaar ne dangay faatu moo tax ma wax la ko. Waaye nag dee mënul ñàkk, ndax kuy dund ku nekk dinga ñam dee. Te nag Faamara, sa waxtoo ngi bëgg a jot, ndax 15 at yi nga waroon a toog ci nguur gi, toog nga ko ba noppi. Kon rabu àll yi lii ñuy waxantu ak piccum tan moomu, loolu mu wax Yaakaar, te man mii tam ma yàgg la ko wax, waaj ko. Xëy na nag dafa nekkul ci ay loxoy Meer Sawta, waaye lu mu yàgg-yàgg ci ay bis dina agsi. Te nag Faamara, sag dee ci ay loxo lay jaar. Loxoy Meer Sawta nag laa ko tegoon, ndax moom rekk moo fi doon sa noon. Waaye Meer Sawta waxtu bi rey nañ ko." Faamara daldi sëngeem ab diir, ànd ak jaaxle. Ba yàgg mu siggi janoo ak maamam Saajo ne ko: "Ah maam Saajo, kon Meer Sawta mii ñu rey, dóor ko ay yatu daqaar ba mu dee, ñu gas ko ci biir dex gi suul ko. Est-ce que Meer Sawta mii kon faatu na? Ndax man bu dul Meer Sawta, ana kan moo jël ay ndogalu rey ma? Moom rekk moo nekk sama noon bi gën a mag, nekk sama noon bi ma mënaloon dara. Waaye bu dul Meer Sawta, gaw ma ne keneen am na kàttanu rey ma, gaw ma ne tam keneen nekk na sama noon ba am yéene rey ma. Kon Meer Sawta mii daal sama maam, sama xel dalatul, Meer Sawta deewul." Maam Saajo ne cell ba yàgg ne ko: "Sama sët Faamara, Meer Sawta bu deewut tam, fii ñu ko suul ak jat yiñ ko suulee mënu fee génn, ndax fii ñu ko suul moo gën a am kaaraange koso bee ñi ko tëjoon. Koso bee ñu ko tëjoon, segam mënu fa woon rëcc, fii ñu ko suul mënu fee rëcc bu dee deewul. Waaye nag Meer Sawta mii ma tiim ak ni ma yàggee tiim néewu jinne, jinne bu faatu, Meer Sawta bi ma gis tey génn na àddina. Xaw ma nag naka la mbir mi nar a demee, ndax sak faatu ni muy jaaree ci ay loxo Man mii jaaxal na ma trop ndax gisuma sa benn noon ci tund bi. Faamara ne cell ba yàgg, ne ko baax na, delloo naa lépp ci loxo Yàlla sunu boroom. Daldi tàggatoo ak maamam Saajo, ne ko dafa bëgg àgg Kàmbaar, bu ñu fanaanee ba xëy suba mu waxtaan ak ay doomam, xamal leen xalaat ya ñu daje woon waxtaan ko ngir seen waa tund ñëwaat. Déggoo naa ci ak yow maam Sadio ba nga wax ma bu Yaakaar moo gën, ba ma yabal Yaakaar ngir mu dem doxi loolu, ngir sama doom yi nga xam ne doon nañ sonn ngir loolu ñépp xamee ko noonu. Maam Sadio ne ko baax na, loolu moo gën. Faamara noonu la tàggatoo ak moom, génn dex ga, jël ab yoonam wutali Kàmbaar. Noonu la Faamara delloo Kàmbaar, noonu lañu fanaanee ba xëy suba. Ba ñu xëyee suba, Faamara woolu na ak njabootam ngir waxtaan ak ñoom. Wax na leen tam ndogal ya mu jël ca lañu loon waxtaan ci mbirum tund bi. Xamal leen ni waxtaan na ak maam Sadio ba yebal na Yaakaar doomam ji mujjee juddu ngir mu dem faji jàngoro boobu, ndax moom rekk moo ko mën a faj ci njabootuk Faamara. Waaye bi Faamara waxee kàddu yooyu ba noppi, Kocc Barma mu ndaw daldi jël kàddu ne ko ah baay, jëf nga de, waaye jëfinu tey bi moom ànduma ci ak yow, te it jëfin bi rafetul. Faamara ànd ak jaaxle daldi xoolaat Kocc Barma mu ndaw. Kocc Barma ne ko waaw baay, ndax nag ku yegg ku nekk dañ laa gunge, te ku ñeme ku nekk dañu laa dee. Te baay, man maa di sab taaw, bu dee di am man ngeen war a dee, bu gunge di am man ngeen war a gunge. Bañ na ko ba keroog wax naa la ko, nga toog noppalu, samay rakk toog noppalu, man mii di sab taaw ma lijjanti lépp ci am xel mu sell. Waaye nag waroo jël Yaakaar mi juddu barki démboo njaay di ko teg ci sunu kaw, di ko defloo ay jaloore, di ñu bàyyi ñun ay magam. Faamara ne cell ba yàgg, daldi xool Kocc ne ko Kocc Barma, fiiraange fu mu sëyee ak doomu aadama ñàkk yéene lay taawloo, te ñàkk yéene boobu mbañeel mooy rakkam, te mbañeel googu soxor mooy rakkam di seenub caat, moo tax moo cay gën a fés, te coxorte googu mën na yee lu nekk te mën na waral lu nekk, te loolu bëgguma mu am ci sama njaboot. Lépp loo xam ne xool naa ci yéen ku ma doy ne ko lii yaa ma koy defal, xamal ne kooku moo yeyoo loolu te moom rekk moo ko mën a def. Bu doon lii am xel mu sell dong nga koy def, nekkul ay pexe yu làqu ci ginnaaw xam-xam, am xel kese la. Yow sama taaw laa yebal. Bu doon neex làmmiñ la, Aadama mii laa yebal. Bu doon ak fit fulla, Sàmba mii laa yebal. Bu doon xam-xam kase, Saajo mii laa yebal. Waaye lii Yaakaar doxe, xel mu sell la boole, neex làmmiñ, bari ay pexe, xam-xam làqu ci ginnaaw. Te loolu lépp ci Yaakaar mii laa gis mu daje ci moom. Xëy na nag li mu juddoo ci ñaar ñu doy waar moo ko waral, muy man ak Yaadikoon. Ca noonu Sàmba dal ni ñokket jóg taxaw ànd ak mer, jàkkaarloo ak baayam Faamara, kanam ngay saxaar. Sàmba ne ko saa baay, kon danga bëgg a wax ne sama ndey Aminata warul jur jàmbaar. Kon jàmbaar bi war a juddoo ci yow warul doon Kocc Barma wala man Sàmba. Jàmbaar ji daal yow ak Yaadikoon yéen a ko war a am. Faamara daldi xool Sàmba ne ko riigu waatal fa nga jóge woon. Sàmba taxaw ab diir ba yàgg mu toog. Baayam ne ko yàgg nag dafay waral ak yabeel, te li nga yàgg ak man yaroo ci sama keppaar nar naa tax nga yab ma, waaye nag duma la ci bàyyi benn yoon. Wax ji ma wax nag bu dee moo tax nga mer, dañu naan wax ju dof ay nopp yu wér moo koy dégg, waaye bu say nopp dofee nga dégg wax ju wér bala ngaa tontu, xoolaatal wax ja, xalam ko, xalaat ko doog di tontu. Ndax sama wax ji am xel mu sellu dong moo ko mën a dégg mu rafet ci ay noppam, waaye ku am xelam sellul dafay ñaaw ba faw ci yow. Ca noonu Masamba ne cell ba yàgg ne ko baax na baay, dégg naa la. Aadama daldi sigi xool baayam ne ko wax dëgg Yàlla.
Man it nii sama mag yi taxawee noonu laa taxawee, ànduma ci jëfin bii nga jëf, ndax dañu ne booloo mooy doole. Te defe naa ne sa njaboot bu ñuy def jaloore, ñun ñépp a war a ànd def ko. Bañ na ko ba ba ñu ñëwee dañoo booloo toog waxtaan. Nañu booloo woon toog waxtaan. Ba nga demee ba am yoon boo war a jaar, danga waroon a booloo waat ak ñun, wax nañu yoon bi nii laa ko bëggee. Boo ko defee sax ñun buñ mënul dem, ñu yeb Yaakaar, xam ne Yaakaar lu mu def ñun sag njaboot dinañ ci rafet. Waaye yoonam bii taxewuñu ci, laalewuñu ci. Lum ca def boppam la ko defal, ay jalooreem la. Waaye nag baay, am na lu ma seetlu ba Yaakaar ñëwee ba tey. Waaye wolof am na lu mu wax: ku iñaane sag ndono, sag deewin ñaaw. Wax jooju nag bàyyi ci xel bu baax. Faamara nag ànd ak jaaxle ci doomam yi. Waaye yéen, ndax doomi Faamara yi dañuy wax seen baay dëgg wala nekkuñu ci dëgg? Loolu question bu ma leen di laaj la pour ngeen tontu ma ko ci commentaire yi. Faamara ànd ak jaaxle, boppam jaxasoo. Mu xool Sadio. Sadio daal di xool baayam ba yàgg mu yor bopp bi, ndax da ko bëgg te xaritam la. Waaye am na yéene wax ak baayam, waaye mënul wax ak moom. Faamara ba mu xoolee Sadio la xam ne Sadio mi tam ak magam yi ñooyam, lii mu jëf àndu ci ak moom. Faamara ne cell ba yàgg, xool doom ya, doom ya ku nekk yor boppam, mettit gu tar di feeñ ci sa xar kanam. Mel ne kenn ku nekk ci ñoom amoon nga yéene loolu Yaakaar doxi, nga doxi ko, dimbali sa waa tund ngir nga am jaloore bu rafet. Faamara daldi xool Kocc Barma, xalaat ne yaayu Kocc Barma di Aminata bokk na ca ña ñu yóbbu, kon Kocc Barma mi bu demoon dina dimbali yaayam. Xool Aadama, xalaat ne Kumba di doomi mag moom it bokk na ca ña ñu yóbbu, kon moom it bu demoon dina dimbali yaayam, xam ne yaayam mii kat ba mu nekkee ci gumug jaam moom bokk na ci ñi ko dimbali. Mu xalaat ne Yaakaar mi dem, yaa di ko ndeyam moo ngi fi, kon ñii demoon moo gënoon a jaadu Yaakaar dem. Faamara nag ba mu yeddee loolu ci boppam, daldi xalaat ci saa si: kon man njëkke juum naa. Daldi wàcc seesu buur ba mu toogoon, toog ca seen kanam, tolloo ak ñoom, ne leen: xam naa ne man maa juum. Te it wolof dafay wax naan li ñépp wax mooy dëgg, te li ngeen man ko wax ko kenn wuutewu ci ak sa moroom. Nangu naa ne mooy dëgg. Njuumte nag du wees, te nit dong laa, dama war a juum. Segam nag man maa leen tooñ, naam maay seen baay, waaye duma rëy benn yoon. Bu dee ni maa leen tooñ, ma baalu leen àq. Waaye nag bëgg naa ngeen booloo nekk benn te yéeneente jàmm. Lu waay yéene boppam ci yéen, nga yéene ko sa moroom. Ndigal loolu nag laa leen di bàyyeel ngir ngeen def ko ngànnaay, foo leen jëm ngeen yóbbaale ko. Man ngeen a yeeweeku, ngeen delluwaat ca seeni yitte. Ba Faamara waxee kàddu yooyu, doom ya siggi janoo ak moom, ànd ak yaraanga. Ba yàgg ñu jug benn par benn, wan ginnaaw seen baay, génn pale ba, delluwaat ca seeni yitte. Faamara tam noonu la jógee, toogaat ca seesu buuram, ànd ak jaaxle, di xalaat ndaxam dafa juum wala juumul. Ca noonu mu xool Bukki Njuur, ne ko: ana lan nga xam ci lii xew sama diggante ak samay doom? Bukki Njuur ne ko: Faamara, àddina kenn xamul nu mu tëddee, ndax boo defee lii ñu ne lee nga waroon a def, nga def lee ñu ne leneen nga waroon a def. Dinaa la nettali benn histoire boo xam ne bu ma ci paree ak yow, dingay xool li gën nga koy def, waaye doo xool mukk li neex nit ñi wala li neex say doom. Faamara ne ko: Bukki, nettali ma. Bukki ne ko: dafa am benn góor bu yoroon benn mbaam, ànd ak doomam di def benn tukki bu sori. Góor gi yéeg ca mbaam ma, doom ja di wommat mbaam ma. Ba ñu rombee benn dëkk, romb ay nit yu toog. Nit ya xool góor ga ak xale ba ak mbaam ma. Ba yàgg ñu ne góor gi daal moo ñàkk xel. Naaj bu tàng bii, moom mu waroon a wommat mbaam mi, bàyyi doom ji yéeg ci kaw mbaam mi, waaye defu ko. Góor ga ba mu déggee kàddu yooyu, dox ba weesu nit ña, mu wàcce mbaam ma, daldi yéegal xale ba di wommat mbaam mi. Ba ñu wéyalee seenub tukki ba romb beneen dëkk, rombaat yeneen nit, nit yooyu dal ne: Xale bii daal moo ñàkk yërmande. Moom mu waroon a teete mbaam mi, bàyyi góor gi yéeg ci kaw mbaam mi, waaye mu yéeg ci kaw mbaam mi, bàyyi góor gi di teete mbaam mi. Góor ga tam dégg loolu, am ñaari wax yu wuute ci ñaari dëkk yi mu romb. Ca noonu góor gi wéyal ab yoonam, wéyal ab tukkeem. Waaye ba ñu génnee dëkk boobu, dafa yéeg ci kaw mbaam mi moom ak xale bi. Bu ko defee ñoom ñaar ñépp ñu nekk ci kaw mbaam mi, xam ne ku ñu romb du wax ci ñoom. Noonu lañu demee ba rombaat beneen dëkk, rombaat yeneen nit. Nit yooyu toog foofu dal ne ñaar ñii ñoo ñàkk xel. Naaj wu tàng wii, mbaam mi war a mar wala xiif, ñoom ñaar ñépp ñu toog ci kaw mbaam mi te xam nañ ne mbaam mi attanu leen. Ñii daal ñu ñàkk yërmande lañ. Góor ga ba mu déggee loolu ànd ak jaaxle. Ba mu demee ba weesu dëkk boobu, jël ay ndogal nag moom ak doom ji yépp ñu wàcce mbaam mi. Ba ñu wàccee mbaam mi, wéyal seenu tukki, dem ba rombaat beneen dëkk, rombaat waa dëkk boobu. Waa dëkk ba bañ leen gisee dal ne ñaar ñii daal njëkkate amuñum xel. Naka lañuy yore am mbaam di tukki, te mbaam sëf moo ko tax a jug? Ñoom ñaar ñuy dox di wombat mbaam mi te waroon a yéeg ci kaw mbaam mi. Góor gi nag jaxasoo, xamul lu mu war a def ndax waxi nit ñi ak wax yu wuute yi. Bukki Njuur ne ko, àddina yàgg naa tëddee noonu, ndax àddina bi boo defee lii ñu ne lee nga war a def, nga def lee ñu ne leneen nga war a def. Ba tax na booy jëf, jëfal rekk, coow lu ci am nga noppi ngir dékku ko. Yow daal fexeel ba la ngay def na aw ci yoonu dëgg, ndax ëllëg boo amee ndam ñépp gën la cee bëgg. Lii laa amoon ay xalaat ci lii xew sa diggante ak say doom ak Yaakaar mi nga yebal. Faamara ne ko, jërëjëf Bukki, doo jug mukk ci di ma yokk ay xalaat ak di dalal samam xel. Jërëjëf. Daldi toogaat ca gàngunaayam, jàpp ñàmburam. Noonu la Faamara wéyalee ab bisam. Ca waxtu boobu moom, Yaakaar moo ngi ci ab yoonam di dox doxin bu dëgër ngir génn tundu baayam boobu, dem ci tundu Xarbaax, dem ca dëkk boobu di dëkku Laalaake. Waaye nag mu war koo dox ay bis yu xaw a takku, ndax yorul waruwaay te dëkk ba mu jëm sori na. Waaye ci dëkk bii di Kàmbaar, Masamba ba mu jógee ca baayam, moom ak ay doomi baayam, Masamba dafa demoon ci néegam, Kocc Barma toogoon ca péncum baayam ci benn garab di xelantu ci am xelam. Ba mu toogee ba yàgg, Masamba fekk ko ci garab gi, ne ko, mag sama. Kocc Barma daldi siggi. Masamba ne ko, soxla woon naa la waxtaan bu yaatu, ndax waxtu bii soxla naa say xalaat. Kocc Barma ne ko, aca, bisimilah, toogal ñu waxtaan. Masamba ne ko, déedéet, waxtaan bi ma bëgg waxtaan ak yow xajul ci bërëb bii. Bu ma sañoon nga ànd ak man ñu doxantu jàll ci biir àll bi. Dinaa la yóbbu ci bërëb bu ma wóolu, boo xam ne la ma fay wax ak yow kenn mën na koo bañ a xam. Bu ko defee ñu toog waxtaan, nga xelal ma ci ndogal yi may bëgg a jël. Kocc Barma ne cell ba yàgg, ne ko, waa baax na, nañu dem. Dal ne ñokket ca garab ga mu toogoon, ànd ak Masamba, ñu mar seeni tànk, génn biir dëkk boobu di Kàmbaar, jàll ci biir àll bi ngir mën a amal jotaay. Noonu lañu demee ba ci benn bërëb bu sori ci àllu Kàmbaar, xam ne la tee ñu génn àll ba dugg Nduruxlaan bariwul. Masamba jàdd ak Kocc Barma mu ndaw ci benn garab, ñoom ñaar ñu toog ferankulaayu, daldi jàkkaarloo. Kocc Barma mu ndaw ne ko, ba jàmm la? Ana lan nga may doyee ba tax mënuma koo wax ca biir dëkk ba? Masamba ne ko, Kocc Barma, man ak yow ñoo bokk ndey ak baay. Kon yow rekk laa am ku ma mën a waxtaanal ci lii ma war a wax. Te it Yàlla dénk na la xel bi, te xam naa ne dinga ma jox ay xalaat yu set wicc. Te waykat ba dafa wax ni li kenn man ñaar a ko ko dàq. Ba tax na man Sàmba, Dama bëgg nga dooleel ma, mat ma mag nekk sama ginnaaw ak di ma xelal ba Yaakaar mii sama baay jiital def ko ab jàmbaaram. Fu mu jéegoo benn tànk, ma jéego fukk taxaw ca kanamam. Noppi woon naa ngir ànd ak sama baay ci lépp ak lu manti doon, waaye xas bi ma xas tey, xas la ko yow sama mag, xas ko sunu ndey, ne jàmbaar bi mu war a jur moog yaa dikkoon la ko war a amal. Mel ne ñun sunu yaay liggéeyul dara ba war a mën a jur jàmbaar. Lii moo ma metti. Te sama nguurug baay gii maa ngi gis ci samay bët moo ngi mbas say loxo jëm ci loxoy Yaakaar. Te sunu baay bu faatu woon, yow yaa ko war a wuutu ndax yaay ab taawam. Te bu faatoo ba Yaakaar dondu ko ci ab nguuram, sunu ndey Aminata dina am woy bu ñaaw ci néegu sëyam, ndax dañu naan soxna Faamara bi mujj di ab ñetteelam. Doom jamu am te mu nekk caatu Faamara, sëy bu rafet bi yaayam sëy ak Faamara moo tax nguurug baayam gi mujjee ci ay loxoom. Waaye Aminata mi nekk aawo Faamara, sunu yaay liggéeyam rafetul ci sunu kër baay, moo tax nguur gi yow donduwoo ko. Te man loolu Sàmba duma ko seetaan benn yoon. Lu mu jar dinaa ko def, te bëgg naa nga ànd ci ak man ba Yaakaar moomu buñ ko mënta jiitu, sunu baay jiital ñu ci lépp. Yaakaar bi sunu baay Faamara am ci moom, ñu fexe nuñ ko tasee. Kocc Barma xool ma Sàmba ab diir, dal ne ko sa woote bii de wokk bu daje ak gersu la, ndax ba nga may fekk ca garab ga ma toog di bindantu di xalaat, maa ngi mettetlu ci sama biir xol xas bu rëy bi nga xam ne sunu baay Faamara xas na ko sunu yaay Aminata. Te sunu baay Faamara Aminata la njëkk a am ci jabar, moo ngi ko takkee Mbéex ci ñaareelu dëkkam. Xam ne bàyyi na ko Mbéex wéyal ab tukkeem lu mat 13 at. Aminata toog di ko muñ ak di ko xaar ba keroog tukki bi mat, mu doog di nekk ci wetam. Léegi sunu baay toog ne jàmbaar ji mu war a am yaa dikkoon la ko war a amal, ak sunu ndey Aminata lim ko muñal, mel ne sunu yaay liggéeyul dara ci sunu kër baay, ndax jàmbaar dëgg foofu lañ koy xamee. Segam nag sunu baay moo sañ a toog jàkkaarloo ak ñun, toroxal ñu, xas ñu, xas sunu ndey, man amatul lu may seet sama diggante ak moom. Nguur gi itam ngay wax maaka moom, sama moomeel la. Te nag dañ ne alalu ku sàggan ku farlu moo ko jël. Duma sàggan benn yoon ba Yaakaar doomi yaa dikkoon nguur gi nga xam ne man may taaw te war koo wutu, muy mbas samay loxo di dem ci ay loxoom. Lu mu jar dinaa ko def. Boo noppee ngir ànd ak man benn, noppi naa ngir ànd ak yow fukk. Boo loon ma laaj benn xalaat ngir ay pexe, noppi naa ngir jox la fukki xalaat ànd ak yow ca pexe ya. Lu mu jar ñu def ko ba sunu liggéeyu ndey rafet ci bëtu nit ñépp. Masamba daldi xool Kocc Barma ne ko dëgg-dëgg daal mag sama, man ak yow ñoo bokk ndey ak baay, ndax mboolem luy xew dañu koy yëgandoo. Ana ban yoon nga xalaat buñ ci jaaree xam-xam bu bari ak xel mu bari dina tege sunu loxo ba lii ñu bëgg ñu am ko ci anam bañ ko bëggee? Kocc Barma ne ko sunu baay bim ñuy nettali bi muy waaj a yónni Yaakaar, nettali nañu la xew ca dex ga yépp, ndax wax nañu rey na Meer Sawta, wax nañu Meer Sawta wax na ban yoon la Yaakaar war a jaar ngir mu mën a am ndam. Wax nañu tam Meer Sawta wax na ki làqu ci ginnaawam mooy boroom xam-xam bu bari bi fan la nekk. Naam sunu baay duggul ci détail boobu ba xamal ñu jëmm jooju fan la nekk ngir ñu xam ko, waaye moom xam na ko ak Yaakaar ak Maam Saajo. Benn pexe képp a fi nekk. Segam moo la yar te xaritam nga, nga fexe dem ca moom baalu ko àq, daldi toroxlu ca kanamam, daldi xaritoowaat ak moom comme na nga meloon ak moom, waaye fexe waxtaan ak moom ba mu wax la boroom xam-xam bu mag boobu kan la. Gis nga boroom xam-xam bu mag boobu nga xam ne yóbbu na seen fit te tiital na leen, ndax moo joxoon Meer Sawta xam-xam te ñoom mënaluñ Meer Sawta dara. Te xam nga ne ki jox Meer Sawta xam-xam nekkul moroomu Meer Sawta, bu ko joxee benn moo ngi denc fukk. Kooku nag buñ ko xamoon ba gisante ak moom, mën na jël xam-xam bu bari def ko ci ñun.
Bu boobaa nag lu ñu bëgg ci nguuru Faamara gii ba Yaakaar mii du ci am dara, dañu koy am, ndax loolu lañu mën a def ngir rafetal sunu wayu ndey. Masamba daldi siggi xool Kocc Barma ne ko: "Wax nga dëgg, lii rekk a tax ma ñëw ba ci yow ne dama soxla say xalaat, ndax xalaat bii nga am de, naam samam xel yaatu na loolu, waaye samam xel fattoon na ko. Ba tax na lii nga wax idée la. Waaye nag Kocc Barma, bu ma waxtaanoon ak sama baay ba mu wax ma loolu tam, gëw ma ñu mën a dem, ndax bu ñu jëloon sunu yoon ngir dem ca jëmm jooju, sunu baay dina ko yëg, te bu ko yëgee dinañu dogaale te dina xam sunuy pexe, te pexe yi ñuy lal warul am benn buntu bu ñu ci mbindeef di xamal dara, man ak yow képp ak Yàlla." Kocc Barma ne cell ba yàgg, ne ko: "Sunu baay, yaakaaruma ne waxtu bii xam-xamam bari na, ndax xam-xam bi mu yoroon Meer Sawta moo ko nangu woon, te Meer Sawta bi mu ko nangoo, Yaakaar ma woon ca teen ba, ba mu ñëwee dafa nangu lépp def ko ci boppam. Kon yaakaar naa ne xam-xam bi yépp ci Yaakaar la nekk, waaye yaakaaruma ne xam-xam moo ngi ci sunu baay Faamara." Masamba daldi yëngal boppam ne ko: "Loolu dëgg la, ndax ba Yaakaar di wax Meer Sawta xam-xam bi nekkoon ci Yaadikoon ak sama baay Faamara lépp nangu naa ko ci yow, loolu sama kanam la. Kon sunu baay bu ko Yaakaar delloowaatul xam-xam bi, waxtu bi benn xam-xam nekkul ci jëmmam. Waaye nag beneen bi ma jaaxal mooy jëmm jooju ngemboon Meer Sawta def ci moom xam-xam bu bari. Ah, nekkul nit ku baax dafa mel ni de. Te nag man Masamba, sama liggéeyu ndey rekk laa bëgg a rafetal ngir xas bi ñu sunu waajur xas, waaye nekkul dama bëgg a duggante ak ay jinne yu bon di jëflante ak ñoom bay sekk ak ñoom liggéey ba ñu jël seen xam-xam di ko def ci man." Kocc Barma ne ko: "Mbir mi am xel lañ ciy demee, lu mu jar ñu def ko. Sunu baay Faamara yàgg naa jëflante ak ay jinne yu bon, waaye da leen di nax ba am seen xam-xam, bu noppee mu rey leen wala mu noot leen. Te loolu jommuñu, ndax ñun ay doomam lañ. Bu ñu awee ca tànk yooyu, lañu bëgg ca jëmm jooju ak lu mu bari bari kàttan dinañ ko am." Masamba ne ko: "Baax na, léegi yow ana naka nga xalaat bu ma waxoon ak sama baay ba xam jëmm jooju fan la nekk?" Kocc Barma ne ko: "Toogaay du am, boo ko xamoon léegi nii, man ak yow guddi dañuy ànd dem ca moom. Fu mu mën a nekk ñu dem fekk ji ko. Bu ñu nangu mukk Yaakaar jiitu ñu ci jëmm jooju, ndax Yaakaar mii ma gis ak ay pexeem ak xam-xam yi mu dajale ci jëmmam, bu ñu njëkkee gis jëmm jooju, xam-xam bi ñuy sàkku ji dinañu dem fekk mu nangu ko. Segam nag moom moo ngi ci mission, sama baay yónni na ko mu dem laalaaki ca buur Mamadu ngir lijjanti waa tund bi. Yow gaawal nga lijjanti lii ci sama baay ba xam ko. Guddeeg jàmm ñu mar sunuy tànk fu jëmm jooju nekk ak fu mu mënti nekk ci àddina, ñu dem ca bërëb ba mu nekk, ba xam-xam bi ñuy sàkku te Meer Sawta yoroon ko ba ñépp ragal ko, mu def ko ci ñun, ba ñun doomi Aminata yi ñu nekk ñi ëpp xam-xam, ba lu ñu bëgg ci tund bi ñu am ko ca anam bañ ko bëggee ngir rafetal suñu liggéeyu yaay Aminata." Masamba ne ko: "Ànd naa ci ak yow Kocc Barma." Noonu la Masamba àndee ak Kocc jóge ca àll ba, ñu delluwaat ca biir dëkk boobu di Kàmbaar. Ba ñu àggee ca dëkk ba, Masamba toogul benn yoon, dafa wutali directement ca paleb baayam ngir mën a dem waxtaan ak baayam, jéggalu ko ba loolu mu bëgg a xam ci baayam mu xam ko ci baayam.
Masamba cul anta borom yatu xaalis, gàccem nga des na mbul yaama.
Noonu la Masamba tàbbee ca biir pale ba, fekk fa baayam Faamara ak Bukki Njuur. Ba mu ñëwee daldi sukk ca kanamu baayam, daldi sujjóot boole ko ak ay jooy yu metti, toroxlu loolu ci kanamu baayam, di ko jéggalu, di ko baalu ci taxaw bi mu taxawoon tontu baayam ca waxtu ba baayam di waxtaan ak ñoom. Waaye Faamara ba mu gisee doomam jooju di Masamba di def loolu ak cofeel gi mu am ci moom ba taxoon mu jël ko yaral ko boppam ak baayam bi mu ko tuddee, ci la jug ñëw ba ci moom, jël loxoom teg ko ca mbaggam, Daldi wax ak moom ngir mu siggi. Masamba siggi janoo ak baayam di jooy ay jooy metti. Faamara ne ko: "Dëgg la, man maa leen xas, ndax toog naa yeddaat sama bopp, xalaataat wax ji ma wax. Ndax wax nag dafay jooy, ñu ne ko looy jooy? Mu ne dañ ma wax te waxtu bañ ma war a wax jotul. Mu jooyaat, ñu ne ko looy jooy? Mu ne dañ ma wax fa ñu ma wërta waxee, te wax bi ma leen wax ba mu metti leen, dama ko wax te waxu wax ba jotul, ba noppi ma wax leen ko ci waxtu bi ma ko wërta waxee, ba tax na man maa leen di baalu." Masamba daldi lëngoo ak baay ba, jooy ca kawam, yërëmtalu ca kawam. Faamara tam xolu baay ak njureel dox ca digganteem ak Masamba. Mu daldi jugaat toog ca kaw gàngunaayam, jàkkaarloo ak Masamba. Masamba ba mu jooyee ba dal, commencé nag di waxtaan ak baayam, di ko naxtaan, di ko wax ne loo bëggati noppi naa ngir ànd ci ak yow, te dama àndoon ak yow démb, tey soog di ñëw. Boo ma santoon lu mënul nekk sax, dinaa fexe mu nekk ngir ma dabbuwaat sa bànneex, ndax xam naa ne jug gi ma jug tontu la neexu la. Waaye wax jooju kàmbu la bu ko Masamba lalal, ndax xam na kan mooy baayam te yàgg na ak moom. Ndax bi ko Masamba waxee loo ma sant ma def ko, bu mënul nekk sax ma nekkal ko, Faamara def ne ko: "Déet, yéen kay samay doom, tey man maa leen tooñ, maa leen teg naqar, ba tax na lu mu jar ngir ngeen amaat bànneex, naqar bi dañ ci seen xol, man pare naa ngir def ko. Loo leen bëgg, yàlla nay jàmm." Noonu Masamba daldi muñ ne ko: "Ah kon bàyyi loolu nag yaa ma ko wax, te comme am na lu ma bëgg xam ci yow, naa la ko laaj rek. Buñ ca noppee, loo ma sant ma defal la ko. Bëggoon naa xam nit ku bari xam-xam kooku te joxoon meer Sawta xam-xam bu bari bi, kooku kan la ak fan la dëkk ba war a nekk ci àddina bi te ñun dégg ñu aw turam, xamuñu kana." Faamara ne cell xool Masamba, ndax loolu sekkere la bu mu bëggoon mu yam ci digganteem ak Yaakaar ak Maam Saajo. Waaye Faamara du wor ay kàddoom, te kàddoom rëcc na ko ci kanamu doomam boobu di Sàmba. Sàmba bi mu xoolee baayam xoolaat ko, tontu bi xaw a yeex. Sàmba ne ko: "Ah baay, maa ngi jéggaluwaat de, ndax ni ma la gisee nga ma koy xoolee dafa mel ne loolu secret la te bëggoo koo wax. Dafa fekk ni dama xalaat ne Yaakaar sama rakk la, lu mu xam lu nekk man mii di magam war naa ko mën a xam, te maa ko leewu ca teenu Nduruxlaan, indi ko ca dexu Maam Sawta, jariñoo sama xam-xam, def samay pexe ba lii xew yépp tey xew, ba tey ji yéen ngeen mën a ñibbisiwaat jóge ca loxoy meer Sawta ba ni ngeen ko reyee. Loolu tax na ma yaakaar ne ni ma mel ak yow ak yar bi nga ma yar ak li nga def ci man, secret lu mu sori sori, lu mu lëndëm lëndëm, war naa bokk ci say doom yi koy xam. Waaye nii nga may xoolee laa xam ne bëggoo maa tontu ci laaj bii ma la laaj." Faamara ne cell ba yàgg, ne ko: "Déet Masamba, sama kàddu raw na ma. Te nag yow Masamba, danga di kenn ci man, ma tuddee la sama baay, sama baay bi nga xam ne li ma ko teg bët ci àddina bariwul. Li ya tax ma teg la sama wet saa bu ma xëyee di la gis, jàngal la xam-xam bi ci man, jàngal la rëbb, jàngal la lu baree bari, ba lu nekkoon ci man lu bari daje ci sa jëmm. Mën naa ne man ak yow copier coller la. Ku la gis gis Faamara, ku gis Faamara gis la. Ba tax na amul lu may nëbboo ak yow. Dinaa la wax kooku kan la ak fan la nekk, waaye wóolute moo tax ma la koy wax, ndax ni ma la wóoloo, wóoloo ma ko sama loxo ndeyjoor. Ba tax na bu ma la waxee kooku kan la, na nga garde xam gi, bul ko wax kenn, te it bul jéem a def benn yitte ngir dem ci moom te amoo ci ndigal." Masamba ne ko: "Dégg naa la saa baay, man kay xam gi rekk moo ma ci ñor, ndax kumpale ci sama bopp, te bu ma ko xamee dinaa ko mën a waajal ba Yaakaar mi ñu war a ngemb, saa bu ñu demee ba koy ngemb, ma xam lan laa koy yabee ngir bu demee mën a am ndam. Ndax bu dul dara am na xam-xam boo def ci man, te bu ma ko jariñoo rekk man cee jariñ ku nekk." Faamara ne cell ba yàgg, daldi waxtaan ak jëmm jooju di Masamba, ne ko: "Jëmm jooju du jigéen nag. Naam jinne yi nga xam yépp ma jëflante ak ñoom ak ñi nga juddu fekk ko fi yépp jigéen lañu.
Waaye kii moom góor la. Nekkul tam ci tund bi ñu nekk. Moo ngi nekk tundu Xarbaax, waaye nekkul ci biir tund bi. Boo génnee tundu Xarbaax, dugg ci àll bi nga xam ne amul tur, am na benn montagne bu mag bu ñu Meer Sawta jox ay màndarga ne montagne ba noonu la mel. Nee nañu ci montagne boobu, ci biir montagne bi la jëmb jooja di dund moom dong. Montagne ba nag, Meer Sawta wax nañu doo gis benn yoon booy jaar ngir dugg ca biir. Waaye comme dëkkuwaay jinne yépp, am na jat boo war a jat ngir mu ibbeeku nga jàll sa biir. Masamba daldi laaj baayam ndaxam Meer Sawta wax na leen jat bi. Baayam ne ko waaw, daldi wax jat bi Masamba. Masamba continué di waxtaan ak baayam, baayam di waxtaan ak moom di ko tontu, ba Masamba mbooleem lu mu bëggoon a xam ci baayam xam na ko ca bis boobu. Ginnaaw mu noppi ca waxtaan ba nag, la tàggatoo ak baayam, génn pale ba ngir dellu ca Kocc Barma, xamal ko ne li mu bëggoon a xam yépp ci baayam xam na ko. Cey Masamba mi! Noonu lañu wéyalee woon seenug dundu ba waxtub guddi. Ginnaaw ba guddi gi soree, dëkk bi ne tekk. Masamba génn nànk moom ak Kocc Barma. Fekk waajal nañu seen bopp ba noppi. Masamba wékkoo ay ngànnaayu rëbbukaayam ak lenn ci lekk bu ñu yóbbaale ci seen tukki bi, ndax yoon bi ñu war a dox kat gudd na loolu. Masamba noonu la àndee ak Kocc Barma, ñu dox nànk ci lu dul kenn yëg leen, ngir ñu jóge ca dëkk boobu di Kàmbaar, mën a dem ca tund boobu di Xarbaax, ca ginnaaw tund ba, dem ci montagne boobu ngir fekk ji jëmm jooju. Masamba ak Kocc Barma noonu lañu wéyalee seenub yoon. Waaye naka ñu dox ba génn pénc ma, Saajo moo nga làqatu woon ci benn garab ci pénc mi di janoo ak ñoom. Bi leen Saajo gisee, xool leen ba ñu génn pénc mi, ci la waaxu ay waaxu yu dëgër, daldi dem ca pale baayam. Waxtu boobu moo ngi fekk baayam toog ci gàngonaay bi, Bukki Njuur tëdd ca wetam. Faamara ba mu séenee Saajo ak na muy waaxoo di ñëw, mel ni ku ànd ak fitna, ak waxtu ba mu ñëw ca pale ba, Faamara ne bëreet ci gàngunaayam, dox daje ak moom. Ne ko: "Ba jàmm, ana lan moo waral nga ñëw ci sama pale waxtu bi ak melokaan bii nga mel?" Saajo ne ko: "Baay, jàmm la, du jàmm. Sama xam-xam bii ma am te dondoo ko ci maam Saajo, wan na ma loo xam ne xam naa ne yow gisoo ko, ndax boo ko gisoon doo ko seetaan." Faamara ne ko: "Saajo, gaawe ma, ana lan moo xew? Xam nga ni waxtu bii benn xam-xam nekkul ci man, ndax Meer Sawta ba mu ko jëlee, yaakaar mi ko nangu ci moom delloowuma ko. Ba tax na li may ump waxtu bi bari na. Ana lan moo xew?" Saajo ne ko: "Kocc Barma ak Masamba, xool naa ci sama xam-xam, waaye diglu naa leen ak samay nopp, xam ne ñaari firnde yu wóor laa am ne tànk yi ñu jugtee ak li ñuy waaj baaxul. Kàddu gi nga juum tey ba wax ko, ñoom moom lañu jàpp ca seen biir xol ba ne dañuy defar seen liggéeyu ndey te jaral na leen lu nekk. Saa baay, samay noppa ma may tey ci bëccëg ma gis Sàmba génne ci pale bi dem ca néeg Kocc Barma. Man ma loon dem ngir ñu waxtaan ak booloo ngir jàppale yaakaar. Ba may toll ci bunt bi laa dégg Masamba di wax ak Kocc, naan ko li ma bëggoon xam ci sama baay yépp xam naa ko. Jinne ju mag jooju naxtaan naa sama baay, nax ko ba mu wax ma ko. Guddeeg jàmm nañu yooru jël sunu yoonu tukki. Xam naa ne dinañu yàgg ci yoon bi, waaye saa bu ñu àggee baax na, ndax xam-xam bi ñu wuti jar na ko. Bu ko defee xam-xam boobu bu tegee ci sunuy loxo, lépp lu ñu bëgg ci tund bi, man ak yow ñu am ko ngir defar sunu liggéeyu ndey. Mel ne daal Masamba bu dee ci bëccëg ñëw na fi, am na lum la laaj. Loolu mu la laaj ay pexe la te ànd na ci ak Kocc Barma.
Saa baay, ba ma noppee ci dégg gi tam, gëstu naa ko ak sama xam-xam ba lépp leer ci samay bët. Loolu moo waral bi ñépp tëddee tëdduma. Dama làqatu ci benn garab ci pénc mi di leen bàyyi xel. Ba génn nañu waajal, ku nekk jël la ngay yóbbaale, ba jël nañu seenub yoon dugg ci àll bi ngir jëmm jooju nga wax Masamba ne boroom xam-xam bu bari la, te mu joxoon meer Sawta xam-xam bi, te mu nekk ku bon, te xam naa ne bu leen joxee xam-xam ñoom ñi dootuñu baax. Jël nañu seen yoon ngir dem ca moom. Faamara daldi xulli ay bëtam ci saa si mu ñaqtooy xipp, gaawantu waaxu romb Saajo génn pale bi, waaxu ay waaxu yu tar dem ca néeg Kocc Barma, fekku fa kenn, dem ca néeg Masamba, fekku fa kenn. Mu ànd ak fitna gu tara tar, Bukki Njuura nga topp ci ginnaawam di wax ak moom te naan ko àndal ak dal. Waaye Faamara waxtu boobu tëlul dara lu dul doomam yooyu bañ a dem. Ca la daw ba àgg ca gétt ak fas ya, jël fa benn fas, dàq ko, fas wa daw ay xel wutali biir àll bi ngir mu mën a dabi ñaari doomam yooyu. Ba Faamara jëlee ab yoonam dugg ci àll bi, Saajo tam daldi daw dem ca néegu Aadama mu ndaw muy Wolof Njaay, dugg ca biir néeg ba, fekkoon Aadama toog mel ne ku koy xaar. Ca noonu Saajo dal ne ko: Aadama, pexe yépp mat na. La ma la waxoon gis naa ko mu xew tey ci guddi, xew na ba wax naa ko sama baay, ba moo ngi noonu di toppi Masamba ak Kocc Barma. Kon nag man ak yow li ñu waxtaane woon tey, tënk ci ay kàddu ngir def ko ngir rafetal sunu liggéeyu ndey, sunu waxtu jot na ngir ñu def ko. Aadama dal ne bëret ànd ak Saajo génn néeg ba. Ca waxtu boobu Faamara moo nga ca yoon ba ngir dab Masamba ak Kocc Barma. Waaye Masamba ak Kocc Barma ba ñu doxee ba yàgg ci àll bi, dégg benn riir mel ne benn fas la buy daw. Masamba jariñoo xam-xamam, fontu ay xetu bakkanam, dal ne sama baay Faamara xetam moo may xeeñ, ndax yàgg gi ma yàgg ci ay loxoom tax na xet gi saa bu ma jegee ma xam ko. Kon sunu baay yëg na sunu yoon bi te moo ngi ñuy topp, te riiru fas woowu may dégg daf may nduru fasu sàngam, daldi tudd turu fas wa. Kocc Barma tam ne ko moom la, riiru fas wi xàmme naa ko. Ñoom ñaar ci lañu daw daldi yéeg ci benn garab ngir làqatu fa. Ba fas wa dawee ba romb garab gi nga xam ne ca la Kocc Barma nekk ak Masamba, fas wa bam ko rombee tuuti daldi taxawal boppam, commencé nag di ngexal, maanaam di wax Faamara fii nga tollu sa doom yi ngay wër soriwuñ fi. Faamara nag ci la commencé di yëkkati ay kàddu nan Sàmba, yow sama doom bi ma gën a wóolu, tey yaa ma sañ a def nii ngir wor ma. Waaye Sàmba, yow ak Kocc Barma di ngeen xam ne man Faamara maay seen baay. Ana fan ngeen nekk? Génn leen ngeen janoo ak man, ngeen wax ak man. Kocc Barma ak Sàmba nga ca kaw garab ga ànd ak fitna ak tiitaange. Sàmba ne cell ba yàgg, daldi xool Kocc Barma. Waykat ba nee na àddina ñaari bis yi képp la, benn bis nga jooy, benn bis nga ree. Naam reetaan nañu, jooy nañu, waaye xëy na suñuy ronqooñ dafa feragul. Te am na ci loo xam ne nag faaw nga def li nga bañ ngir mën a am li nga bëgg. Te tey taxawaay boobu laay taxawee. Noonu Masamba daldi wekki fett ga mu wekkoo, dindi ca benn bal daldi koy monte ca fett ga. Kocc Barma teel loxoom ne ko ana lan nga nar? Masamba ne ko sama baay xam naa léppam, doomam yi man képp maa xam jat bi ko maam Saajo xamal ak meer Sawta, muy li ko war a rey. Te sunu yoon bii amul wàññeeku, dañ ciy dem ba jeex, lu mu jar ñu def ko. Te Adama Njaay tey wax na ko wax ju am solo, ku iñaane sag ndono sag deewun ñaaw. Kocc Barma ne ko déet, bii moom ànduma ci ak yow, te duma ci masa ànd ak yow. Sàmba ne ko lii may def xaaruma ci ndigalu kenn, xaaruma ci nga ànd ci ak man, xaaruma tam nga mere ma ci, waaye lu war la te lu war faaw ñu def ko.
Kocc Barma daldi bàyyi loxo Masamba. Masamba monte bal ba, jat ay jatam ca balu fett ba, daldi koy tiimale Faamara. Faamara moo nga taxaw fa mu taxaw te naan: "Seen xet moo ngi may xeeñ. Xawma fan ngeen nekkee, waaye fii ma nekk soriwoo leen fi. Génn leen ma wax ak yéen." Waaye génn leen ma waxtaan ak yéen googu, ba kàddu gay daanu la balu fett ba di dal ca digg ginnaawam ba sar ci ab dënnam. Faamara ne tekk ci kaw fas wi, daldi xool dënd ba, gis fett ga sar ci ab dëndam. Faamara daldi geestu ca ginnaawam, waaye gisul kenn. Nes tuuti, Kocc Barma ak Masamba jóge ca kaw garab ga ca peelu jàkkaarloo ak seen baay. Waaye Faamara, ba mu séenee Masamba te fett ga ca loxoom, ci lay doog a yëg mettit. Waaye mettit bi nekkatul bal biñ ko jam, waaye lu raw bal biñ ko jam la. Faamara ci la jóge ci kaw fas wi, daldi daanu ca suuf. Mu nekkoon lu yéeme te doy waar loolu. Fii lañu yemale épisode 9 bi, di leen jox dig daje épisode 10 bi ci lu yàggatul dara, insha Allahu rabbi. Jërë ngeen jëf.